Allo sama gars yi, allo, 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 bonjour, bonsoir gars yi. Tey nag gisoo leen ma, tey damaa indiwaat, tey damaa yàkkamte, moo tax il faut ma tourner fii vidéo bi. Gars yi, Kounkandé nee na day xar géej gi. Léegi damay woo maçon, man maçon bi ma war a tabaxal, di ngeen xam après fan la may tabaxal. Dinaa woo ay nit, invité leen, bu ko defee ñu préparé, buñ ko ritee ba pare ñu ànd ak man dem ci xarum géej ga. Xarum géej ga nag foofa ne ku amul terrain rek demal, ku amul terrain demal ca géej ga. Xam ne bu Kounkandé xaree ba pare mën nga faa jàpp terrain. Léegi damay woo benn maçon, gars yi, ngeen déglu ma ak moom. Il faut ma woo benn maçon, ngeen déglu ma ak maçon bi lan laay wax ak moom. Maa jox numéro bi, maa jox numéro bi. Moo paree woo jigéen ñi, invité leen tamit.
Soo bëggee dalal bi ngay waaj a dégg, bësal touche étoile ak.
Waaw, allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaw, salaam.
Seex bi, na nga def waay?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm, waaw.
Waa, man de dañ ma boole woon ak yow.
Waaw.
Waaw, parce que dafa am lu ma bëgg a tabax lu quoi.
Waaw.
Waaw, ma ne woon nag dinaa la woo waxtaan ak yow pour nga mën maa jàppale, parce que dama am cinq terrain yoo xamante ne ni. Waaw, léegi dinaa la wax ñaata mètre la quoi, terrain bu ci nekk ñaata mètre carré la, bu ko defee ak loo ma koy tabaxale. Waaye dégg naa yow mën ngaa tabax torop, moo tax ma ne woon xaaral ma woo la.
Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu sama liggéey la moom. Waaw, maa sama équipe bi daal. Ñu bëri ràññee nañ ma ko ba. Ñu bëri sax dañuy joxe sama numéro bi sax, ñu bëri fu ne ñu ngi ma fay woo di ma yónnee ay chantier pour ma dem tabaxal leen daal. Waaw.
Waaw, baax na, mais yow sa mbir baa tàngul rek.
Ah, sama mbir, waaw. Ban waxtaan ba juboo rek, bañ yegg si rek, ba ma xam yow li ngay tabax ak lan la rek.
Ak plan beeg yooyu. Plan beeg, bëgg naa nag kër gu mel ni kër kii Waly Seck bi daal laa bëgg, xam naa ne.
Waaw, man na nekk de. Ñu juboo.
Kër Waly bi gis nga ko la mosoo koo gis?
Waaw, benn jour maa ngi doon kii nii, demoon Dakar nii, mais romboon naa fa, ñu wanoon ma ñëw fii gàlle Waly la rek. Waaw, mais jotuma kii plan bi noonu, mais après bu ci yeggee daal, ñu ànd fa, xam nga, ma jël plan bi, dinaa xam waaw ñu koy tabaxee.
Waaw, d'accord, waaw, moom xam naa tabax ko du yomb, waaye garaaw léegi. Léegi xaaral ma waxtaan ak ñi ma war a waxtaan, ndax xam naa ne man la ak samay xarit. Waaw, léegi kon da ngay bàyyi léegi ba ñu korite ba ñu tabaski ba pare. Léegi bu ñu tabaskee ba pare dinaa la woon, ndax kii moo war a xar géej gi, Kounkandé. Léegi bu xaree géej gi ba pare, xam nga bu fekkee espace.
Dégguma, dégguma.
Ma ne.
Waaw.
Baal ma de, xaaral ma, xaaral ma takk sama écouteur yi. Allo.
Waaw.
Ma ne waaw, léegi yow buñ koritee ba buñ tabaskee ba pare.
Waaw.
Waaw, léegi tabax bi dina mën a nekk, parce que instant bi nii c'est.
Waa, déglu ma.
Waaw, léegi xaar, xaaral, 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 non, maa la ko ñaan. Dama ne buñ tabaskee ba pare tabax bi dina mën a nekk, ndax kii Cheikh Kounkandé dafa bëgg a xar géej gi, te boo xaree géej gi mën naa mu am ay hectares yu bari. Léegi damay daw njëkkalante fa jàpp terrain, bu ko defee woo la nga ñëw tabaxal ma.
Sëñ bi, yow da nga maa yëpp sax, yow da nga maa yëpp. Yow loolu moo tax nga may woo, yu ñàkk fayda yi moo tax nga ay day xar géej gi. Kan mooy kooku? Yaa moo topp leen fële nga naan.
Yow.
Loolu moo tax nga may woo.
Cheikh Kounkandé moom mooy xar géej gi, Cheikh Kounkandé.
Waaw, buy xar géej gi nag man lu sama yoon.
Waaw, damay dem jàpp terrain. Léegi su ma jàppee terrain wala nga ñëw tabaxal ma.
Léegi ci biir géej gi la ñuy tabax, boo fa jàppee teere ci biir géej gi.
Déedéet, Kounkandé day xar géej gi tàggale ko, bu ko defee bu xaree géej gi da koy dàq mu daw, ni Moussa defoon lay def noonu, da koy xar.
Xam nga ay coupé sa téléphone, ah, man affaire yu ñàkk fayda yi man bokkuma ci, ah. Yii moo tax nga may woo.
Ah, man
yaa ngi tax ma bàyyi sama liggéey, yaa ngi tax ma bàyyi sama liggéey di jël sama appel. Man instant amu jot, damay liggéey. Coupé sa téléphone, coupé, coupé.
Wuy ma.
Man amu temps boobu, man damay liggéey.
Waaw, wuy ma.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, léegi kon buñ tabax buñ ko buñ tam xaritee pare dinaa la woo.
Xoolal sëñ bi, xoolal man yu ñàkk fayda yi, fekkee ne yu ñàkk fayda yi nga may doyee quoi, bu ma woo, dégg nga wax, man dama nekk ci liggéey, dama am ay chantier yu may liggéey ko, amu temps boobu noonu quoi, di ñàkk ci ay nekk ci ay téléphone nii quoi, dégg nga loolu wax, coupé.
Coupé de.
Soo bëggee dalal bi ngay waaj a dégg, bësal touche.
Waa sëñ bi, bul coupé, damay tabaxlu rek. Kounkandé bu xaree géej gi, man damay daw jàpp, man jar na ma sax ma fanaane fa ba 5 heures du matin.
Ma ne sëñ bi, bul insister, bul coupé, bul insister, coupé sa téléphone. Parce que affaire yi ñàkk fayda yi man doxuma ci, man dama nekk ci liggéey, man dara caaxaan xawju ma ci ay xar géej gi, ay affaire yi noonu. Ah, yow de, yow dama bëgg a yeb sax.
Waaw, loolu jërul saaga nag.
Naa la saaga sax, naa la wax lu raw saaga.
Yaa ngi may dépassé de, ndax Cheikh Kounkandé nee na day xar géej gi kay.
Waaw, yaay Kounkandé, yaay Kounkandé seen waay, bu ma taawaa de. Waay yow, mer nga naan ma.
Kon di nga ñëw, di nga ñëw bu ñu tam xaritee pare buy xar géej gi wala?
Ma ne goo du ma ñëw, mer ni moo woote.
Xaar ma waat keneen, xaar ma waat keneen. Gars yi, tey damay wër di invité nit ñi. Xaar ma waat kii, ma waat kii ay buntu lay defar, mu defar ma buntu yi. Bu Kounkandé xaree géej gi ba pare, mu defar ma bunt bu ma tabaxee foofu. Salaamaaleykum. Seex bi, na nga def? Allo. Seex bi, na nga def waay?
Ah.
Ma ne na nga def, yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax kay.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Maa ngi jégalu, daa mel da ngaa nekk ci yoon, waaye une minute rek, ndaxte ay buntu laa bëggoon nga defaral ma ko.
Dégguma.
Ma ne maa ngi jégalu, daa mel da ngaa nekk ci yoon, dañ maa boole woon ak yow pour ay buntu yu woo war a defaral.
Ay buntu?
Waaw.
Waaw, bismillah.
Ah, léegi xam nga bu ñu koritee, bu ñu tabaskee ba pare.
Waaw.
Waaw, léegi dama am benn hectare bu ngande boo xam ne damaa wut ay maçon yoo xam ne dañ koy tabax.
Waaw.
Léegi Ay hectare bu ngand la quoi, boo xam ne maçon yi pare nañ pour tabax ko.
benn lan?
Léegi damaa bëggoon porte yi bu ñu ciy def ak fenêtre yeeg grille yeeg yëpp nga defaral ma ko.
Waaw, ah, marché boobu daal.
Waaw, moom laa la bëgg a jox.
Ah waaw, mun na nekk de.
Baa sa loxo tàngul rek.
Ah non, du tàng, comme que marché la kay, te ma kër kii comme que dañ maa boole yow kay. Te xam naa normalement ñi la boole man kon xam nañ liggéey fi mu toll.
Waaw, noonu la de. Léegi
kon loolu dañ ci def xéewal incha allah.
Waaw, d'accord, kon nga programme ko, dinaa la woo mu yóbbu la fa, mais il faut nga patiente tuuti, ndax kii Cheikh Kounkandé de, xam nga ko?
Cheikh Kounkandé borom géej.
Ah déedéet, xam nga ko?
Kan ci?
Xam nga ko kon?
Ah waay, kooku sax ku ko xamoon Sénégal fii. Ah moom de ñëpp di xaar.
Waa léegi nag alhamdulilahi rabbil alamin, comme xam nga ko léegi, kon man damaa bëggoon léegi, xam nga Kounkandé dafa war a xar géej gi buñ tam xaritee ba pare.
Ah waaw, ah moom de loolu la wax.
Waaw, léegi nag Léegi nag damaa bëgg man su xaree géej gi ma daw jàpp place, jàpp ay terrain foofu.
xaw ma nag. Nga ne ma bu la lawee.
Fi nga nekk daa xaw a bëri bëri ma ne.
Nga ne waaw, nga ne dafa bëgg bu xaree géej gi ma la.
Ma daw jàpp fa ay terrain ci géej gi. Ma daw jàpp fa ay terrain tabax ko, léegi buntu yooyu nga ma war a defaral.
Mooy yow, mooy yow, kii dafa dof xanaa yow. Yow kon da nga gëm kooku lu muy wax.
Ah.
Kooku waay, kooku daa mën a xaali sax ab embouteillage bay xaali géej.
Waa léegi kon waa léegi kon yow nga programme ko, dégg nga?
Non, yow sa waay, non, yow kiiwal, xoolal keneen. Man ay xarum géej moom sa waay te mooy yëfi dof yooyu mooy lan yow sa waay sax yow wér nga.
Non, damaa bëgg déggoo li ma laa def, bu seex bi xaree géej gi Kounkandé bu paree, xam nga def foofu day am espace, ma daw fajar 5 heures laa fay nekk, ma daw jàpp place foofu noonu ay terrain pour nga man.
Waaye ma ne la moom laa lay wax, kooku embouteillage bii nii, embouteillage bii ci am tali bi nii sax mënu kaa régler bay mënu kaa xaali bay xaali yow géej sa waay faal daa kii lu dul pain ole mënu kaa xar.
Kon ma xaaral, di nga ñëw.
Sa waay, non, xoolal keneen, xoolal keneen, nga baal ma.
Ah.
Man sa waay ay liggéey ci xarum géej moom faal. Ah waaw, non, maa ngi tuub, xoolal keneen, xoolal keneen. Man lu moom sax dafa fekk dama am santé nii parce que laa nekk nii.
Waaw, loolu jërul kay nga ma ci xas, ah yow tamit.
Non, yee sa waay, xoolal keneen, xoolal keneen.
Waay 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 waay, Sénégal a neex ay.
Xaaral ma woo maire bi.
Votre correspondant est en communication. Veuillez ne pas quitter. Merci. Ki ngay woo des nga koy muñal tuuti ndax am na ku muy jokkool.
Xaaral ma laa marqué neen tey kay maa ngi yéen, duma ci daw dara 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 dara. Dëkk wax njaay. Gars yi baal leen ma de. Tey film bi film wuñ ma quoi, moo tax tey affaire bi xaw a jël temps. Cheikh Kounkandé.